Bismillah. Macky du nit de, ah maa la ko wax. Tribune yéene kaa ne Macky Sall day, waaw, neexul ba neexul nag, mooy staru opposition bi lé mar di Italie, mooy seen star kay, parce que nag 2014 day, ah, ba Macky Sall xam leen ne kon opposition bi dana ko wal ba mu mokk laa la wax, tëb ko ba mu mokk rumux, réduire l'opposition à sa plus simple expression. Waaw, moom président Macky Sall mi lé de la République, moom président Macky Sall bu APR ak président bu Benno Bokk Yaakaar, ah, boobee ba léegi kon projet boobee mu nekk daal ay jéego dong la ci def de na mun na lay opposition ba dëgg la. Yéene kaa gi ne ginnaaw nag ba ko Yàlla may ndam daal mu gàddaayloo Karim Wade ca Doage, waaw, daal di jégal Khalifa Sall mi lé, moom Macky Sall day, ah, daal di ne éliminé nag ñaar, moom Karim Wade ak Khalifa, ci élection présidentielle yooyu nga xam ne ñooñee lu ne mënoon nañ ko ca. Tribune yéene kaa ne waaye gis nga opposition bi nga xam ne nag maanaam moom moo waroon a taxaw day ci ay projet, xool FM bi muy def ngir dal ci kaw nguur gi lé, ñooñu daal fi mu nekk nii, waaw, am Macky indil Macky, yóbbul Macky, jëlal Macky, Macky rek la ñuy waxtaanee, mooy seen star laa la wax. Te loolee li koy mandargal day, waaw, mooy yat wu doy waar wi nga xam ne nag Macky Sall kon door na ko opposition bi lé, am ca ndam tamit ca, parce que nag ku leen ne woon Idrissa Seck mi la kon dana wax waxe yére opposant bi nga xam ne kon moom la soloon mu daal di koy tourné ngir Conseil économique, social et environnemental bi lé nga xam ne nooy na neex na. Ku ne woon Idrissa Seck mi la dana dem nag ba den ki nga xam ne mooy noonam bi, principal adversaire am, waaw, nga xam ne moom Macky Sall mi lee seen coow le 2004 la tàmbali ba léegi ni lee, ku la ko waxoon doo ko gëm. Yéene kaa gi ne Macky Sall yemu ca, parce que Macky Sall ci boppam, waaw, ba mu indee ab ci xii jaaxaat ci biir Parti démocratique sénégalais day, ci la ay punkal tekki seen i ndomba tànk laa la wax, lu mel ni Modou Diagne Fada, Omar Sarr ministre de léegi, Babacar Gaye, maître El Hadji Amadou Sall. Macky Sall yemu ca, daal di ne tas tamit Taxawu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob. Macky Sall yemu ca, créé na ay conditions yoo xam ne day coalition Jot na bu Ousmane Sonko ne tas ne tasar, ginnaaw nag ba mu recevoir kii di Boubacar Camara. Le Soleil yéene kaa ne ginnaaw Boubacar Camara moomee, waaw, Pastef bu Ousmane Sonko day génn na ca coalition Jot na ba. Tribune yéene kaa ne déggoo ma de, coalition Jot na kay, ah, tas ni tasar la def, ay punkal dee fa jógee, parce que ginnaaw Ousmane Sonko ak Boubacar Camara, waaw, plateforme Avenir bi ñu bëgg day ak PRC tekki nañ seen ndomba tànk. Yéene kaay dee média gi ne xanaa xamoo leen ne Macky Sall mi lé pareegul ci opposition bi de, déedéet kay. Leesi ko yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne ginnaaw Boubacar Camara, waaw, am na beneen punkal moo xam ne kon Ousmane Sonko la doon jàppale de, waaw, Macky Sall recevoir na ko de, mar day tali, ah, maa la ko wax cay Macky. Évidence yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne audience ba doxoon ci diggante Macky Sall mi lé ak Boubacar Camara, waaw, Macky Sall ca la xam leen ne li tax mu dàq Aly Ngouille Ndiaye mooy Aly Ngouille Ndiaye da doon yëduwaate di ko espionné, maa la wax li laaste. Waaye Macky Sall ci biir parti yi ne day ak mën a tas sëy, mar day taali. Macky Sall tas LD, Macky Sall tas PS, Macky Sall tas AFP, Macky Sall tas Idy 2019, Macky Sall tas na coalition Jot na bu Ousmane Sonko bam ne tasar. La ilaha illallah. Adama Gaye day journaliste critique yéene kaay, waaw, xelal na Ousmane Sonko lu bariwul, xamal na Ousmane Sonko ne ko suñu démocratie bi kenn du ko wanteer laa la wax, barke Rasulullah. Direct News de Macky Sall daal auto politique bi nag mooy seen Léo Messi. Waaw, mais Macky Sall tas na PDS, dagg bopp PS ak AFP. Macky Sall daal comme jàngoroy cancer, canceru biir parti ak coalition yëpp waa ji caxat-caxatee na leen. Idi 2019 ak coalition Jot na, waaw, ndox ak leen di duggee fu ne. Macky Sall daal la doon Abdoulaye Wade kii est Léo Messi ci auto politique u Sénégal. Punkalu APR yi day déjati na leen. Allahu akbar, la ilaha illallah. Aliou Fall day ministre conseiller ci Vox Populi, waaw, nee na Idrissa Seck day réalité politique la, mu am ak mu ñàkk ak ànd ak allié, Idrissa Seck réalité politique la. Te li mu def ni lé dama ne lu defu la, amul benn wor woo xam ni kon maanaam am na ca, bokk na ca ña créé woon 2012 coalition ba, Idrissa daa dellu. Leesi ko yéene kaay ne dugg ci biir gouvernement bi de, waaw, Idrissa Seck ña mu jël gaañaa ngay kaas de, casting ba baaxul de, maar de tali, parce que cadre yi day nee na Yankhoba Diattara mi de warul woon a dugg, ndax nañ ko dénkee maire bu Thiès ca boppam laa lay wax ni yorin ga dañ ko caa jam baaraamu tuuma. Ali Sala Diop 62 ci ay at la am, 62 ans, maanaam moo mag sax Idrissa Seck laa la wax. La ilaha illallah. Idrissa Seck daal ci ni mu tànnee gaay yi, ah, wàllub nitu Thiès, nitu Thiès, la Thièsisation, lii la gaay yi di naqarlu de. Source aané diggante Moussa Diop day, waaw, ak ñenn ñoo xam ne dañoo bokk ne ci grand groupe WhatsApp mouvance présidentielle ba, waaw, mbir maa nga tàng jër, ndaxte Moussa Diop moomee dañ ko caa dàq de ca groupement d'information républicaine ba GIR. Waaw, moo taxit maître Moussa Diop nee na leen bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñu doon taxaw président bi lé ca jamono jooju, fan ngeen nekkoon ca groupe WhatsApp ba léegi ne day, ah, nee na diggante président Macky Sall ak Barthélémy Dias ci coowal permanence bi kenn jàppale wu ma ci ñii naan yaay booyoo ay cadre APR lañu. Maître Moussa Diop yamu ca, nee na élection présidentielle 2019 yi, waaw, sama Njaboot gi laa jël ne leen waa nga exposé leen ngir sama candidat bi lée ci tundu Touba gee. Yow ci jamono joo xam ne nag maanaam suñ politiciens yi day ña ngay dil rek ak di politique rek. Waaw, Tribune yéene kaay nee na jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ca jàmmalaay day dañoo mujj baara tali ba laa la wax, ndax ñàkkum ndox la. Dëgg la, te xoolal sa jamono jooje Le Quotidien yéene kaay nee na Barça wala Barsàq ji day dëj yu dul jeex ci diwaanu Mbuur ak ci diwaanu Joal. Lii Quotidien ne xale yi day diggante dund ak dee la ñu ne dem ca géej rek wa ilaa wàllum chômage bi, ñàkkum liggéey bi ci biir dëkk bi, ndox ma rek. Libération yéene kaay ne njabootu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo dee ci yoonu Espagne bi lée, dama ne la dëj bi mënta ne. Waa ji dee nee na ba ñuy déparé Kayar 162 lañ, ba ñuy yegg si 85 am na ñoo xam ne dañoo wàcc ba dee. 24 heures yéene kaay ne dama ne lu tolloo 480 ci ay doomu aadama dee ñoo deewagum. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la 480 morts. Allahu akbar, la ilaha illallah. Enquête yéene kaay ne Barça wala Barsàq ja day 2006 ba 2020, 14 at yoo xam ne lajj rek, échec, échec. Ci 23 fan day lu tolloo 1765 ci ay sénégalais, 1765 sénégalais yoo xam ne day dalal nañ leen ci Espagne gële. Licence de pêche yi day waaw limité ngi noonu jamonoy Abdoulaye Wade ba jamonoy Macky Sall mi lée yaakaar gu tas ci wutum xëy gone yi lée, xale yi amuñu xëy. Les ko yéene kaay ne ak laas ateka bi day ak procureur waaw dal nañ ci kaw ñetti policiers yi ba maara day taali laa la wax, ci waajoo xam ne kon nañ ko doon teg loxo day ba jot koo gaañ ab agent commercial la. Waaw, moo tax it président tribunal ba, moo tax président tribunal ba day nee na leen yéen li leen war mooy wàllum kaaraange ordre, te lii ngeen di def nag dafa war a dak, santuñ leen ngeen di dóor askan wi lée yéen policiers yi. Procureur ba day ne man de damaa am gàcce ne man maay seen patron, te wàllu njàng meeg njàngale mi lée lu Yàlla xam doy na. Le tee mooy yéene kaay ne 3 weer yi nga xam ne école privée dañ ne gars yi dañ koy fay day waajuru ndongo yi ak école privée yi waaw guerre la de bu mité miti sax guerre la. Essa Diallo day nee na waruñoo jël école privée yi ba koo def ab marchandise, dañu ne dëkk bi dafa am pétrole. Terminé yéene kaay ne en tout cas mbóot yi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall génnee ci wàllum pétrole bi de waaw président Macky Sall li ko war mooy wax askan dëgg ci wàllum pétrole googee. Waaye Macky Sall nag ak lum ñu wax ci wàllum pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, pétrole bi, wax ji doyul de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.